Bismillah, barkeb borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa tomb ñetti tomb, teg baaraamam ci tomb ba féet ak wetu ndeyjoor ne: yonent baa ngi nii, maa ngi nii, daa di rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi, ne sunu borom xamal ma ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak moo di aw yoonam, te biral na ko te saxal na ko, waaye loolee fanqul, fanqul mooy teewul, waaye loolee fanqul mu sàkkal ma aw yoon, daa di rëdd aw rëdd wu jóge ci tomb bu njëkk bi ba ca tomb boobu ñetteel bi. Sama digg ak moom mu xam ma xam, waaye ma yëg ne teggi na gën lépp, ma daa di jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ngën gi mbindéef. Ba ma yeggee ci moom xamaluma ko, xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci buur, waxuma ko lu ca bokk. Damaa nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee ak moom ci teral ak màggal, ba mu ngëb sama loxo yóbbu ci borom mbindéef yi ne ko mboolem waliyu yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. Sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon, ca la nga nekkoon, bàyyi koog man. Sëriñ bi bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee, daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd, daa di ne sunu borom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay nu bokk sama nguur gi, biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loolu? Moo di lu may bëgg a def ci këruk àddina danaa la ko yëgal, bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko, moo di ma bàyyi ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara, ba mu la soobee la ma soob. Siw na nettali bi ku koy xool ak bayit yu bari yu muy jëmale ci boppam ci waxin wu mel nii dana xamaat bu baax sëriñ bi, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na rabbul aalamiina seet na jamii al aalamin, fekk maa ci gën a sopp xayral aalamin, mu ne ma cas teg ci loxob xayral aalamiina ne ko may naa la kii. Daa di reene man mawhub laa. Moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, bi ma ko sunu borom mayee woona ma ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeef yi te rabbul aalamiina moo ma ko wax, kaay ma fab la ma gënoon a sopp ci yi ñu ma may, may la ko. Ma ne ko li ñu la may lu ci gën? Mu ne ma làmmiñu arab. Ma sant Yàlla sant ko ne ko làmmiñu arab daa woote way te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ma bëgg nga faraat, ma bëgg nga rafaatale ma ma way. Mu ne ma rafaatale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko ne ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way yi ku leen bindul nit ñi duñu leen xam, te ma gis ci téere bi wala taxutuhu bi yaminika. Ma ne ko mayaale moo ma bind. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma ne ko mayaale ma boo doon bind looy bind ma bind ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Daa di reene xalima gi bu leen sikki na zahir si laa ngëpp, waaye yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo ŋàbb ci baatin bi, wér na lool. Rabbul alamina mooy borom mbindeef yi, jamial alamina mooy mboolem mbindeef yi, xayrul alamina mooy ngën gi mbindeef yi. Wa ma allamnaahu shi'ra mooy xamaluma ko way, wala taquttuhu bi yaminika mooy doo ko bind ci sam ndeyjoor. Ŋàbbu moo di yor wala tee wala jàpp wala ngëpp, wallahu alam. Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Manumbe radiyallahu taala anhu diw ak diw dañu fee ñëw, ma digal leen ku nekk wan ma àddina. Mu ne ko Mbàkke nu ñuy def? Da nga leen a yafal te sonaloo leen. Sëriñ bi ne ko séere leen ne bàyyi naa seexal ku ma yorul, ndax lii ma leen digal ñu wan ma àddina, bu ma la ko waxoon wala ma wax ko Ibra Fall du ngeen ma wan àddina. Di waxaat ak moom ba ne ko diw mas na maa wax dama laa soxla, ma ànd ak moom ba ca àll ba. Ba mu waxee ba noppi ma ne ko lëli lu mu? Mu ne ma xam ma ko. Ma ne ko demal xool ko. Mu dem dikk ñëw ne ma nangam la. Ma ne ko saa borom defal na ma bu ma sooboon lii nit ak jinne nekk foofee di ma tërbiyewu. Am naa loo xam ne du ma ko wax doom, du ma ko wax doom, du ma ko wax soxna, du ma ko waxub taalibe. Bisi bis pénc képp laa koy wax. Bis ba nga xam ne Jibril, Mikail, Israfil, Azrail danañu wër yonent yi ngir bëgg ñu ñaan sunu borom atte jaam ñi, te képp ku ñu dem mu wax ngant lu ko ko teree man lu mu ragal diggam ak boromam, ba ñu ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, mu door a jublu ci atte jaam ñi. Bis booba sunu borom dana ma yëkkati ba képp ku mu mës a bind teg ma sa ñaaru bët, mu ne leen yéen sama jaam ñi, ndax mas ngeen a gis ma bind lu mel nii Keroog gémmiñ gu Yàlla xotti boroom dana ma teg ñaaru bëtam ne, keroog gémmiñ gu Yàlla xotti boroom dana ma teg ñaari bëtam ne sunu borom mësumaa gis nga bind lu mel ne sa jaam bii. Li ma sunu borom di wax foofee laa koy nettalee, nit ak jinne ak malaaka keroog ku teg ci man bët doo ko teg ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na kun gi tax yàllay buur mi ngi ci saa ténq. Siiw na. Ténq moo di ab loxo, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax sant leen Yàlla, ñu sant ko. Sëriñ bi ne xam ngeen lu tax ma ne leen sant leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne da ngeen maa am te xamu leen ma, li tax ngeen am ma moo di lu nekk bu wootee la ca bokk dongay wuyu. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj Sëriñ Basiiru doomam radiyallahu taala anhu ne ko sa kër nijaay ku fa faatu ni ñu koy def? Mu ne ko dañu koy sang, sang ko, jullee ko, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Sëriñ bi ne ko fii ku fi faatu dañu lay tàbbal àjjana. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu am nañu mu joxoon aw ñam ñu cay jëfandiku, am ko wax ne bismillaahi barkeb Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ne ko ñam wu xal sa te rees ak jàmm ngi noonu. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci Tuuba: wajaal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax kooku kan la? Mu ne ko man la Muhammadul Bachir. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko foo jóge? Mu ne ko Tuuba. Sëriñ bi ne ko jóge nga sa kër baay, nuroo naag sa kër nijaay gañu naan Kokki, waaye am na lu ñu waroo. La ñu nuroo moo di barab ku fa nekk di jëf lu baax, bu faatoo ñu fayanteeg moom la gën a baax. Bu dee Tuuba, bu dee Kokkee, la ñu waroo moo di ku nekk Kokki di def leneen, bu faatoo ñu fayanteeg moom loola. Sa baay nag daray lu bon xamul yoonu këram. Wér na. Xëy na loolu moo di mislas miha gi mu wax, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuuba gii li ma fi njëkk a fàggu moo di lu fi waay jaamu ñu nangu ko, ku ñu fi suul mu texe. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na waaye dana ma jébbal mbiram, fekk ma ci mbir ma yebal ko Tuuba ngir bëgg a sottal mbir moomu ma fekk. Bu ma sottalee mbir moomee ba jublu ci mbiram, am til ndoxum Tuuba wala suufus Tuuba jiitu ma ci waay joojee ma fa yebaloon defar mbiram te yëgaguma, defar mbiram te yëggaguma. Siiw na. Am til moo di fasaasa, ci lu bette lañ koy faral di wax, wallahu aalam. Waxi sëriñ bi ci màggaluk Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax taalibe yi ci bisum màggal: lépp loo xam ne bu ma leen gane woon da ngeen ma ko defal, saa su bis boobu yegsee na ngeen ma ko ciy defal. Daa di génne 660, wax ne nañu ci jëndi suukar, génnewaat lu nu toll, wax ne nañu ci jëndi warga, génnewaat lu nu toll, wax ne nañu ci jëndi kafe, génnewaat lu na toll, wax ne nañu ci jënd ceeb, génnewaat lu na toll, wax ne nañu ci jëndi ndawal. Wér na. Am na beneen nettali boo xam ne li mu lañ ca wax ci xaalis wuute na ak li nekk fii. Màggal gi nag ci nettali bi danañu xam ne màgg na lool. Ndegem boppam lay wax ne bu dikkaloon kenn ci nun la mu koy defal ba tey yii muy jëndlu, day xam ne bisub bernde la. Bu ndawal jàllee, la gën ci bernde yi moo di kafe ak attaaya ngir seeni jagle. Kon kii màggal war nay jiital yi sëriñ bi jiital door a jàll ci yeneen. Mel na ne itam gan gu nekk ak la koy bégal ci xeeti lekk yi ak xeeti naan yi, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bis boobu képp ku koy fonk, bu ëllëgee sunu borom dana la jéggal bàkkaari fa ñu la togge jëf ba fa nga wàcceb liggéey. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu màggal bégal la ko daan wax. Wër na. Xëy na njëkk mu koy tudde màggal lay doon, wallahu aalam.